Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru guddi gi ci Sen TV. Li ci gën a fës bokk na ci lu jëm ci wàllu rek mbiru passeport diplomatique ak lii di trafic ba caaju woon ci Assemblée nationale. Nag ni ki tey jii rek la ñuy daal di rek xamle ni altine bi di ñëw dinañu daal di tàmbali lii di yëkkati malaanuk kiirlaay wala déet lu jëm ci parlementaire yooyu nga xamante ni daal dinañ leen ci woon tudd. Mu nekk nag mbir moo xamante ni président Assemblée nationale moo ko daal di xamle bi ñu doon amal ubbiteg session ordinaire unique niki tey ji ci suba. Ci lu jëm ci ubbite classe yi niki 19 14 comme tey ci rek bés ubbite gi nag lañ ca gën a jàpp bokk na ca seemu an foofu nga xam ne nag élèves yi dañoo defoon naka sudul noonu ba école tëjee daal dinañu jéggalu ci kanamu ministre bi nga xam ne moom la ñu jënk wàllu njàng mi. Ci biir xibaar yi daañu wax itam ci rek tontuk Adama Faye nga xam ne nag goro la ci président Macky Sall, nekk itam membre ci APR, nga xam ne nag dafa rek daal di dem taxaw daal di samp ndëndëm moom dong nar ci dem ñeel élection locale yi. Lu ni mel daal dinañ ci indi ay leeral. Li yëpp ngeen ñu toppee ñu faram fàcce ko. Ci biir faram-fàcce yile xibaar dinañ ci daal di ànd ak El Hadj Mamadou Mansour Diop ak kii di Abdoulaye Mbow. Ñu tàmbali ak li nga xamante ni moom moo di nag lii di rek lu jëm ci yëkkati malaanuk kiirlaay député yooyu nga xamante ni daañu leen leen tudd foofee ci Assemblée nationale ci lu jëm ci wàllu nag luubal lii di passeport diplomatique. Dinañu nag daal di rek tàmbali lu jëm ci wàllu liggéey bi ñeel seen cas boobu leen niki altine bi di ñëw. Bu ñu sukkandikoo ci njiital Assemblée nationale, dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Assemblée nationale pare na pour door altine gi lu jëm ci wàllu procédure ñeel uññi mbalaanu kiiraayu député yu ñu lim ci trafic passeport diplomatique yi.
Lundi à 11 heures.
Lundi ci 11h, bureau Assemblée nationale dina daje ngir door procédure ñeel dossier bile. Yëkkati mbalaanu kiiraayu député nag lu ko tax a jóg mooy yoon mun a jot ci député bi ngir def liggéeyam. Bu fekkee luñ koy tuumaal dara amu ci, procédure bi dina ko xamle. Bu fekkee nag loxo mu nga ca biir, yoon dina def liggéeyam.
Si le député est positif, la loi s'appliquera à lui.
Uññi malaanu kiiraay bile mu ngi ñeel député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Lu ni mel dinañu ko amal ci anam bu sàlloog respect procédure bile.
J'y veillerai personnellement parce que c'est notre devoir et il n'y a rien à cacher.
Moustapha Niass di xamle ni lu député du def bu nekkee këram wala ci biti mënuñu ko tuumal assemblée bile.
L'Assemblée nationale.
Assemblée nationale mënu doon responsable ci jëfu député yi bu ñu nekkee seen kër wala sax bu ñu nekkul plénière wala nekkuñu ci réunion. Loolee lu am solo la te foog nit ñi xam ko.
Que tout le monde le sache.
Uññi mbalaanu kiiraanub député ab charte moo ko encadré ni ko règlement assemblée taxawale.
Ñu rek jàpp ne yooyee kàddu moom président Moustapha Niass mi ngi ko yëkkati woon nag ba ñuy daal di amal ubbiteeg lii di session ordinaire unique 2021 2022 nga xam ne nag daal dinañ ci soppiwaale lii di bureau bu Assemblée nationale. Ci loolu rek amul benn coppite boo xamante ni daal dinañu ko ci nemmeeku. Bureau ba fa nekkoon lañ fa daal di tegaat. Bu ñu sukkandikoo ci président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, boobee session ordinaire dafa rek nekk bu mujj ci bile législature. Ñu teewlu ci ay meru nii nga.
Assemblée ñaare liñ koy soppi du bare, rawatina nag suñu demee ba nga xamee ni ñoo ngi ci fin wu session mandat, parce que xam ngeen ni mandat député yi benn at moo ci des, kii mooy dernière session. Kon nag gisuñu fi lu jar di ko soppi, d'autant plus que liggéey bi nga xamee ñu ngi ko doon def, ñoo ngi ko doon def di ko amal ci anam yu baax. Loolu nag soo ko gisee mooy liggéey bi nit ñi koo fi gis rek nawle keneen ki la, ku lu nit mën keneen mën na ko. Yàlla nag mooy joxe ay cër. Ñi ma ko joxoon daaw ñu ne comme dañu nekk ci dernière année nañ leen bàyyi ñu yeggale ko mottali.
Mu nekk kon rek tey ji ab bureau bu Assemblée nationale boo xamante ne daal nañ ko soppi alaaji. Bureau ba fa newoon rek la ñu daal di wëyal, muy fekk si li Ndeye Dime doon wax démb, jarul ñuy changer.
Pratiquement jaru ko. Donc dafa mel ni dañu valider loolu et ay mbir ñu ngi wax na ko ci wàllu histoire assemblée ci Sénégal. Daanaka néew na, surtout li leen dese mooy benn session bi. Mais li ci am solo nag mooy ay sas yu bëre nekk ci seen kanam. Affaire député yooyu nga xam ni war nañu lever seen immunité parlementaire, ndax li ñu dugg ni mu taxee suuf ak li nga xam ne ay kàddu suuf la yi ñu ci doon dégg naan am na seeni ay nattangooy Seen nattangooy parti wala coalition yoo xam ni noppi nañu pour soutenir leen. Donc ñu leen di dànkaafu, yóbbante leen ko balaa ñoo dem Assemblée nationale. Xanaa seen xel xalaatul intérêt kenn wala défendre ko bokkal wàllu politique yëggul ci ñuy soto pour ternir image bu Sénégal ci wàllu diplomatie. Donc xalaat nañu ni dinañu baral jéego yi pour ñu egg ci loolu. Ak itam budget bi itam, xam nga après marathon budgétaire moo ciy tegu. Itam am nañu yaakaar ci ni xëy na du nekk rek comme ni ko économistes yi jàngate, teg ci kaw Sénégal yi moolu xaalis boo xamante ni bii seen dund ga ñu doon dund, jënd fonde ak jënd cere, yooyu yëpp du wàññeeku, amul sens, mais na nekk lu palpable, lu askan wi yëg ni budget bi yokku na.
Abdoulaye Mbow, ndax yombul rek ñu ñëw ni bureau bi dañ koy reconduire te fekk defuñu bilan bi nga xamante ne daal dina ko jot a def ci at bi ñu jénn?
Assemblée nationale effectivement war nañu def bilan si li nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ne def nañ ko diggante session daaw ak session bi nga xam ne mooy session bu yees bi. Yemul rek si li nga xam ni moom la bureau def, waaye lu Assemblée nationale si boppam def. Nga bokk bureau wala mbaa nga bañ a bokk bureau, lépp li nga xam ni moo di contrôle politique publique yi te ñu jagleel ko Assemblée nationale, war nañ ci def li nga xam ne moo di xayma saay bu ñuy ubbi session. Li nga xam ne tam moo jëm si lépp li nga xam ne Assemblée nationale def na ko, wàcc si li nga xam ne mu askan wi, wax ak askan wi si ay jafe-jafe te Assemblée nationale def ko itam, war nañ see andi def si évaluation. Mais évaluation bi gën a leer bu gën a wóor bi ñu war a mën a def mooy la situation des finances à l'Assemblée nationale. Tey jii di questure de l'Assemblée nationale, xaalis ba fa nekk lañ koy utiliser ak naka, def naan yooyu yëpp war nañ ci def li nga xam ne moo di bilan saay bu ñuy lancer session, parce que itam dafay dugg rek si li nga xam ne moo di transparence, surtout bu dee penc ndaw réew mi te ñu ne ko yow yaa contrôler li nga xam ne lépp moo soxal politique publique nguur gi. Def naa ne baax na itam transparence googu ñu koy gis di ko saytu bu baax fii nga xam ne moo di Assemblée nationale.
Muy transparence boo xam ne kon Pa Assane Seck dafay nekk lu jàmp ci assemblée boobu.
Yaakaaruma ci loolu ak cër bi ak fonkel bi ak naw bu leen naw ak wekk. Awma yaakaar ci législature bi, malheureusement. Duma ci mun wax lu bare parce que li fi jot a Jaara yàqu te li yàqu dafa bare. Donc toog di leen xool rek, ñaan Yàlla sàmm leen, kàttanal leen, roof leen ay baax baax, dolli leen ci liñ jot a am, ci li baax si ñoom, Yàlla yokkal leen ko. Loolu la ma ñaan, mais awma ci benn kii parce que ñoom ñëpp dañoo dépendant de l'exécutif.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Ñu tàmbale ñu wax ci lu jëm ci wàllu ministre de l'Éducation nationale bi nga xamante ne nag àdduna jëmale ci jàngalekat yi nekk ci classe passerelle yi. Moom nag daal dina rek xamle ni ñoom nekkuñu ay enseignants, waaye dañu nekk ñoo xamante ni ONG yi ñoo leen daal di woon recruter te seen contrat dafa daal di jeex. Waaye nag terewul nguur gi def na jéego ne 100 boo jël ci ñoom, 70 ya daal dinañu leen nag recruter, la ca des ñi ngi ci liste d'attente yi. Moom Mamadou Talla, ñu teewlu ko ci.
Ces enseignants, que ça soit dans la région de Sédhiou, Tamba, Kédougou et Matam, c'est des élèves, c'est des enseignants qui ont.
Dama bëgg a leeral rek, jàngalekat yooyu le duñu ay enseignants, ndaxte ñoom ONG moo leen recruter woon. Léegi nag seen contrat jeex na foofu, mais nag ñun nag waa ministère dégg na lu ñuy ñaxtu, jéem nañu sax recruter ci ñoom 70%. Am na nag beneen liste bu des, ñoom sax mujj nañ leen def liste d'attente, waaye daal fàttewuñu.